Kon sëñ bi nii la gisee Touba, lii ko may mu gis Touba ak wilaaya woo ko may mu gis Touba. Touba kon lii moo ko ràññeel ak mbooleem dëkk yi ci des. Makka bu leen yaakaar ne doj yi ñu ko tabaxee wala Kaaba ga daa gën yeneen doj yi, déedéet, mais ker ga ko tim moo tax ket. Kon di ñooy gardé Touba, mag Kaaba ga nag ñooy gardé Touba. Loolu lu jiitu sëñ Touba di ñëw jamono ay téere wax nañ ko, te ku mu neex na nga delluwaat ci téere Abdourahmane Badawi sax seet xaliqatun fil islam ca xaajub ñaareel ba. Kon Touba ngoog, yeneen dëkk ci des a ngoog. Jaajëf.
Mbokk mi laaj question boobu, liñ koy dollil ci li Serigne Saliou Salaam wax mooy Serigne Touba da ngay xalaat bu baax ndax turu dëkkam ak turu doomam ak turu téeréem di nga ko gis ci fenn fu dul moom. Dëkk bu mu sanc aljanna la ko tudde. Te boo xoolee ci Fawzayni bii la sëriñ bi wax léegi, wajal xarimana xariman amina wa kun bi hisbi kafilan damina. Dëkk boo xam ne dafa am kóoluteef ñu garanti ko, loolu dëkk bu ko Sëriñ Touba wax ci Sëriñ Touba rek la ko Sëriñ Touba wax, waxu ko ci beneen dëkk. Kon loolu wane na ne Touba wuute na ak yeneen dëkk yi. Te sëñ Fallou am na benn naar bu ko mas a wax ne ko Sëriñ Fallou lu tax rek ku ñëw ne leen ñaanal leen ma rek ngeen tibb ci seen suuf si rek jox ko. Sëñ Fallou ne ko turbatu ardina bi riqi baadina yasfi li mardina bi isni rabbina, suuf seeg lépp day saafara.
Maanaam loolu kon moo wóotale Touba ak yeneen dëkk yi. Sëñ Touba nag moom nee na, man dama fàtte woon loolu moo wóotale Touba ak yeneen dëkk yi. Sëñ Touba nag moom nee na li tax moom Touba mu wóotale ko yeneen dëkk yi, li tax mu gën a bëgg Touba ci lépp lu mu liggéey, moo di ne Touba moom daf koo wut, tabax ko, defar ko, dëkk fa, te dara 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 daray àddina dugg ci yéeneem, lépp yéene jëpp di suñu borom, mu nga xam mu jublu ci jàmm Yàlla ju sell képp, saa mu boole ko leneen. Ne loolu moo tax moom li tax mu gën a bëgg Touba, ne loolu moo ko waral. Maanaam jëfam yëpp ne Touba moo ci gën a sell, tànn gi mu tànn Touba moo ci gën a sell.
Waaw, masala moomu li ñu ciy teg sax du bari, tuuti rek lay doon. Sëñ bi ni mu def ba gindiku ci Touba, ba ñëw Touba. Nga ne Touba ba ko sëñ bi tànn dara nekku fa. Fa doon def ci njëlbeenam di nit ku bëgg Yàlla, koo xam ne bëggul dara lu dul boroomam. Ba mu tàmbalee ci njëlbeenum la melowoo mel wi nga xam ne kummalul awliya yi moom la leen suñu borom tànnal, mu di lu ñuy wax xaadisul wala haani, muy sopp bu ñuy sopp seen boroom ba xamatuñu lenn, dem ba mel ne xelam dafa dem. Doomu aadama yi nga xam ne xamuñu ko woon dañu ne woon dafa nitoo di ko xam ne daf daan jékki-jékki ne bërëb topp àll bi di waaxu tafar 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 ba mu yàgg mu dal ne këset njooy walbatiku jublu feneen. Biñ ko laajee mu ne ndaxam dafa am lu may woo te xaw ma fu mu féete. Mu daan def léeg-léeg mu génn topp àll bi di dem ba kenn du xam fu mu nekk, mu am fa ay fan di jaamu boroom rek. Léeg-léeg ñu gëj koo gis di ko wër ci àll bi ba fekk ko fi bërëb. Buñ ko delloosee fóot yére yi, raxas bopp bi, bàyyi ko mu delluwaat. Mu dëkkee noonu ba mu yàgg mu doy ko waar. Am nag benn rëbb boo xam ne ku miinoon àll bi la, ñu dénk ko ko ne ko na nga fexe ba dinu ko seetal ba fu mu war a toll rek, waxtu wuñ ko soxlaa nga mën noo tegtal béréb ba mu nekk wala fu ko jege. Ñuy def waxtu wu ñu toogee ay fan ba xam ne aajowoo nañ delloo si ko toppatoo ko, ñu laaj ko rëbb bi mu tegtal leen béréb boo xam ne buñ fa àggee rek benn ñu séen ko wala buñ doxee tuuti gis ko. Am benn bis ca yoor yoor waxtu digg bëccëg mu woo wër wër rëbb bi ba gis ko, ne ko ndax keroog altine ci waxtu wi jant bi fenk fa nga ma fekkoon ma toog, ndax xamati nga ko? Mu ne ko waaw. Mu ne ko dama bëgg nga yóbbu ma fa. Jiit léeg rëbb bi ba àgg ci wetu wén googu, soree ko 3 mètre, Mu ne ko fii de nga toogoon keroog. Mu gis nag suñu boroom dajale na yiwu àdduna ak wu àllaaxira ak muccub jaam ñépp, dik ko ko ca bis boobale, bàyyi ba boobee mu soog koy xamal, wan ko nag ne li ma lay defal yépp fii nga koy jote. Mooy béréb boobee mu nekk léegi. Bi nga xamee ne xam na béréb boobu, mu bañ mu réerati ko, muy def garab gu ndaw gu mu romb damm ko muy lang, ndax bu car bi woowee mu di ko xàmmee, ngir bu waratee ñëw rek xam fi muy jaar ba agsi. Mu dal di fay def bérébu xàmmukaay boo xam ne bu ñëwee fa lay jaamoo Yàlla. Foofee la ko suñu boroom xamale fi muy jaar ba fi nga xam ne fi lay yëkkati li mu soxla woon lépp, li mu sàkkul boppam ak li ko yonent bi sàkkul ci boroomam, teg ko ci loxoom, xamal ko fi mu war a jaar, nattu yi mu war a am, ñi mu war a giseel, xamal ko it bi nga xamee ne bu jógee wëndeelu bi mu war a wëndeelu, te fa muy jëm fépp la muy wut nekku fa te waru koo amee foofa. Mu am ci xam-xam bu mel ne gént te leer ak ko. Muy def bu jógee rek toog ci béréb boobu ngir am xam-xam bu leer, ba bi nga xamee ne suñu boroom nag leeralal na ko mbir yépp. Foofu mu ne fi lañu mooy mujj gise, muy béréb bi mu tànn ci Touba. Kon Touba gépp al mahrusa, béréb bu suñu boroom tànn la ci kaw suuf, aar ko, ñoŋal ko, musal ko ci yàqu, def ko muy béréb bi may, di béréb bi yërmande Yàlla, boo xam ne képp ku bëgg yërmande Yàlla dugg fa Yàlla na ci yow. Boo bëggee sa ñaan nangu it, ñaane fa yemul ak ñaane ci beneen béréb. Nga xam ne nag suñu borom xamal na ko may yim ko ay te lëkkale ko ak béréb boobal yépp. Fa dal di jógee nag, xam ngeen ne gannaaw gi jàngalewaat na fi sax tuuti waaye bariwul, dafa tàmbaliwaat daal di bàyyiwaat. Xam ngeen ne gannaaw gi la fi sañ ci Mbàkke Bawol ba xew-xew boobee ñuy nettali te soxlawul jaar ca ilimaan jafa daan jiite ak ñi mu àndal lañ ca wax, ba kenn ku ci nekk bayit yamu la tontu yi mu wax ci sa mbir. Ba jóge fa noonu sañ ci Daaru Salaam. Xam ngeen ne jamono yooyu mu ngi bind Masalikul Jinaan. Bi mu àggalee Daaru Salaam toog na fa diir yàggul, mu tàmbali Tuuba. Nee ñu xam nga ni Matlabul Fawzayni Tuuba tax, waaye xoqal bukaaw ci njëlbéenu tàmbaleem Tuuba booba waxagul sax dem Tuuba Jolof la bind xoqa, ni ko nit ñuy waxe ci masalik boobu. Circonstance yi nim nuroog bi Ibnu Rushdin imaamu Qurtuba faqih bu mag boobu bi mu dajeek Muhyiddin Ibnu Arabi, diggante dajeb Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu ak Cheikh Al Qadi Majaxate Kala, ni mu nuroog xew-xew boobu mi ngi ci préface, mi ngi ci introduction xoqal bu kaaw boobu ma ci traduction bi. Bu baa daal dëkk la boo xam ne xam ngeen ne suñu borom li ñuy wax fadlul ixtisaas yi ak fadlul kës bii, ngëneel loo xam ne dañ koo faggu ak ngëneel lu kenn faggu dafa soob sama borom rek mu def ko, Tuubaa ci la bokk. Xam ngeen ne ni mu gën a leen waaw, waa ji sax dana ko laaj ndax dana ko laaj ndax xaw naa ko fàtte. Dafa bokk ci fi ñu tànne ci pàkk yi rawlatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Kaaba ga dañ ko tànne, ndax dafa am ci pàkki suuf yi yoo xam ne suñu borom dafa leen takkal garaat yoo xam ne yowmal xiyaam lay feeñ, te ku dëgg ca suuf sa, suuf soose daf lay layool yowmal xiyaam. Kon nag am nañu yaakaar ju rafet ci ne Touba bokk na ci pàkk yooyu le. Kon nag ma ne su la wax nga ne li Touba asalaamaaleykum. Am na benn laaj bi borom dafa bind ci kayit bi ne dafay laaj ana lan moo tax kenn xamul ci Ahmadou Bamba, tax personne n'est en mesure de connaître Cheikh Bamba, le grand marabout Cheikh Bamba. Loolu lay laaj. La lu yomb la, lu simple la. Nit bu la sutee la mu yenu mun loo koo xam, moom mi la sut ba tiim la rek mooy xam li nga yenu. Léegi Cheikh Ibra Fall bi ñu ko laajee ndax yow Xanaa yow foog nañ ne yow bokk nga ci ñu xam Sëriñ Tuubaa. Mu ne laa, gis ngeen guyu ndijaan gi gën a rëy si ndax bi ci yéeg ba tafu ci li mu ci laal rek ak li des ci guy gi ni mu ko ëppee, li ma xam ci Sëñ Bamba ak li ci des noonu la mel. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, mbindee fi mënuñu koo xam, ndax ku nekk xam na ne la mu fonk lépp du ci wax dara, lépp lu mu wax weesu na ko weesuwaay boo xam ne moo raw diggante asamaan ak suuf, waaye li mu wax rek nag doy na xel lëm xelum jaam. Kon nag moom ci boppam xel mënu koo xam. Li ñuy wax waraa a tawril xijaa, lu nekk ca gannaaw fa xel yemul la ca gannaawam, ndax suñu borom tabaraka wa taala ab dencam fa nga koy denc day xóot, li ne fi duñ ko xam, ak li mu nekk nekk buntu bi yërmande suñu borom ci kaw suuf, jaam ñi war koo xam li ñu war a xam ci moom, li feeñ te li feeñ du dara ci li nëbbu. Li nëbbu jomb na koo feeñal, jomb na it ku ko xam te du yemal xiyaam, te it nit mënu koo xam, ku mu ko waxoon nit du dugg sa bopp mukk, ndax dafa féete kaw. Ni nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saaba yi mënuñoo xam dara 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 ci digganteem ak boroomam fa mu toll, Cheikh Amadou Bamba itam taalibe yi ak ñi dul taalibe yi lot nañ ci war koo mën a xam, ndax jëmm joo xam ne buy dem ci diiwaan ba bu kaalawoo benn mbicc ci mbiccum kaala gi ka bëñ bu ci nekk wàll yu kaami la cay jàppandu ngir dem ci diiwaan ba, ndax boo bàyyee rek leer gi gën la nga daanu. Bu ñu toogee benn doomu aadama du yëngal dara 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 bu toogee lu dul ci ndigalam, boo ko defee ñu sàbbi la nangu sa imaan ak xamam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko xam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko xam, jaam ñi mënuñu koo xam. Kon nag loolu doy na ci tontu li ñu gën a gàtte. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaw, xam naa am na sax loolu moom kenn ñi ma ñu ko cee dolli, ndax loolu moom, waaye nag ngeen jéggal ma rek, moom sëñ bi ci boppam moom daal xam naa ne moom ci boppam moom am na lu mu loolu sax xamu ko woon moom ci boppam, moom sëñ bi ci boppam. Waaw, ndax waaw loolu daal ñi meesu ko wax daal, waaye moom ci boppam moom am na lu ko réeréer ci boppam, loolu xamut li lu mu, ndax ci loo xam ne mi ngi mel ni sëñ bee ko wax, ndax kii da koo fekke nettali ma sëñ bi Lamin Jóob Dagana nee na ma dey booba ci daaraam benn bés dañoo fekk sëriñ bi muy jàpp, ni ñu doon defal tey sëñ Mourtala lañ ko defal, la defalan boppam, ndab la tegan tiimale ci njàppit mi, njàpp mi di jàpp, njàppit mi tuuru ci ndab li. Bi mu jàppee bay bëgg a jeexal, ne na ma yëg si taxaw ci bunt bi seen ko mu jeexal njàpp mi bay yëkkati ndab li jëmale ci gémmiñam di naan. Nee na ñimetumaa yegg, ñimetumaa yëngutu, ma ne teg taxaw. Sëñ bi naanam njàpp itam ba mu des tuuti mu jël li ci des sotti di ci diw boppam. Ni ba mu diyee boppam ba ne wëlbit ni jàpp seen ma ma taxaw, mu xam ne fekk naa mbir mi, te moom ne neen loo ko mas a bett rek bala ngaa dem mu wax la ko. Ne mu ne ma Moodu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ma jàll si, ne ma yëg si, mu ne ko li xamoo lu ma ci jubloo, mu ne ko déet Mbàkke, mu ne ko ndax sama jëmm ji day ñaar, jàpp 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 jàpp. Sama jëmm ji day ñaar, su ma ko mën a tàqale kat, jenn ji topp jee jo jëpp topp ji ci des day di ko jaamu naa ko def, waaye mënuma ko. Loolu mooy li ñuy wax naan Cheikh Ahmadou Bamba en tant que lui, maanaam Cheikh Ahmadou Bamba en tant que doomu Maam Jaara Buso ak Maam Mor Anta Sali de gane àddina Mbàkke, nekk nangam ak nangam, dëkk ca Bawol, bokkul ak Cheikh Ahmadou Bamba en tant que Xaadimu Rasul bi nga xam ne moom beneen dimension la. Ñaari jëmm yooyu nag ñoo incarné wu, benn bii maanaam moo bëgg a jaam, mooy moo bëgg a topp bi jaamu ci bii. Boobu nag beneen dimension boobu nag mooy bi sëriñ bi xool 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 xamu ko, mu bëgg koo jaamu. Waaw, loolu ak doole la woon rek ci benn question bi dafay laaj.
Kii dafay laaj ndax Cheikh Ahmadou Bamba moom dafa mi ngi tàmbalee xalaatam, lii moom ci wàllu xalaat la, wàllu pensée, ndax moom mi ngi ko tàmbalee pensée am ci salafiya, maanaam dafa ndax moom Sëñ Tuubaa dafa jékki-jékki, dafa ñëw jamono rek daal di nekk rek sunnit, parce que bu ñu nee salafi rek mooy sunnit, wala dafa dem ba yàgg nekkal ci leneen ba yàgg mu door a nekk salafi. Loolu ci leeral, Cheikh ba bi mu ñëwee dafa fekk famille boo xam ne xaadir la woon ko, te li sëñ Saam di wax rek, maanaam mbir yu nekk faaw Yàlla yoonal ko, am na fu mu war a jaar, waaye loolu wuutiwul sore, bokkul ak baatin ba. Maanaam nit ki moom faaw mu am ndey ak baay, sauf cas exceptionnel comme Seydina Isa ak Adama, waaye faaw mu am ndey ak baay, faaw mu jaar ci enfance, xale nekk, yooyu moom ay yoonal la rek yoo xam te ni maanaam ni ko sëñ bi leeral. Waaye bi sëriñ bi mu ñëwee li ba dem def jàng ba ñibbisi nag, ba mbir yi dugg ko, ba mu jeexaloon njàngam, ba tàmbali nag ay recherche am, booba sëriñ bi nekk gut sunnit. Li tax nekk sunnit la, mais sectariste la, parce que dafa daal di dugg ci xaadiriya, ci tariqa xaadiriya sëriñ bi daal di dugg, nekk xaadiriya, jël wirdu xaadir ci ni nga xam ne noonu la ñu sëriñ Basiru nettali ci téeréem. Bi mu nekkee xaadir, wird wa mu jël ko, daal di nag tudd ab, parce que lu jiitu sëñ bi mi ngi tuddoon xaadimul jiili. Am na benn genn xasida goo xam ne moom la cay tagg di wax ne xaadimul jiili, maanaam moom boobu tur la yoroon avant mu tudd xaadimu rasul. Def na ci yoon woowu ak ci wérdi bi 8 at, de 1869 ba 1877, 8 ans. Bi 8 ans yi jeexee nag, 8 at bi mu jeexee, xam naa am na, maanaam jeexal na yoon wa, gis na mbir ma ak secret ba. Après daal la mu mujje mooy génn ca yoon wa, jëli wérde wa, delloo boroom ba noppi nag ci niñ ko mën a waxe daal mooy fose na ko, maanaam bàyyi na ba sëriñ Abdou Xaadir Jilaani. Bàyyi googu nag ak wérde ba mu ko delloo tariq ba mu génn, jubluwuñ ci woon, muy jubluwuñ ci ne wérde ba baaxut wala tariq ba baaxut wala Sëriñ Abdou Xaadir Jilaani baaxut, déedéet, ci góor Yàlla yi la bokkoon. Waaye sëriñ bi moom génn na ci wow yoon. Tey dem sëriñ bi jamono bés ngi ñëw boo xam ne dootu mën a mukk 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 nekk ci tariqa, mu dootu mën a ne tey itam dootu mën a wékku ci kenn itam. En tout cas génn ci woowu yoon. Ba mu te génnee mu sóobu ci Sadaliya 1877, def ci juróom-ñaari at, ba 1877 ba 1884. Waaw, 1877 mu dugg ci Sadaliya, def ci juróom-ñaari at, donc 1877 ba 1884, 1884 mu jël wirdo wa delloo, génn ci woowu yoon, bàyyi booba sëriñ, sóobu ci yoonu Tijaan 1884, nekk ci ba 1894, mu def ci juróom-ñetti at, mu jël wirdo wa delloo boroom, génn ci woowa yoon, bàyyi booba sëriñ. Léegi juróom-ñetti at ci Xaadiriya, juróom-ñetti at ci Sadaliya, juróom-ñetti at ci Tijaaniya, daal di taxaw nag, nekk gisatul kenn ku ma mën a wékku, gisatul wenn yoon wu mën a nekk, te itam nag nekkagut murit. Mu def ñaari at yoo xam ne dafa gëlëm. Ñaari at yooyu sëñ Basiru mi ngi ko tuddee amu taxaquq, astaghfirullah, amu taxqiq. 93 94 nag li sëriñ bi doon junj léegi yegsi, mooy bi ko bi nga xam te ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam feeñu na ko, jox ko ndigal, suñu borom jox ko autorisation, mu daal di jaayanteeg Yàlla: al yawma ubayyi'u rasulul Mustafa bi xidmatin wa as'alullah al wafa. Loolu daal moo nekk, moo séparé diggante ba mu ñëwee ci jamono jii ba ci bés boobu mu jaayanteeg suñu borom, ak diggante li commencé bés boobu ba kere ba ni mu wàcc liggéey. Diggante fii nag la bàyyee tariqa, soobu nag ci yoonu sunna ak salafiya ba ci 1927. Loolu moo tax diggante bii moo ñuy may ci méthodiquement parlant pour chercheur, ci lii ci wàllu xalaat la rek, mooy li nga xam ne mooy barème bi ñuy mën a permettre ñu mën a distinguer Ci li jiitu jóg Sëriñ Touba, li ñuy wax li jiitu bay a ak li mujj bay a. Li jiitu bay a mooy bi sëriñ bi ñëwee ba ci at mii mu jaayante. Li ñëw après bay a mooy li commencé ci at mi ba bés ba ni sëñ bi wàcc liggéey, muy avant bay a et après bay a. Loolu am na fu ko sëriñ bi waxee, ndax loolu dafa am lu ci am importance, mooy anwi ma shi'ta fi qira'atika li qasaidi tajidhu insha Allah in kaana mimma katabtuhu ba'da ami haza amma lati qablahu fala. Léegi yow yaa xam looy yéene ci sooy liir samay liir man Sëriñ Tuubaa samay xasaayid yi, yaa xam looy yéene barke wala baatin la wala da ngaa bëgg a xam nag di nga ko am, di nga ko ci fekk bu soobee Yàlla. Bu fekkee mais nag à condition mu bokk ci xasaayid yi nga xam ne moo yi ma bind li tàmbale ci at mii ba kere may génn jamono. Amaa nag ya ko jiitu woon mu ne nag yooyu bokk ci. Kooku pour chercheur bi kon dafay xam ne bu yooyu mënu ci basé pour xam pensée Serigne Touba, parce que Serigne Touba daf ko abrégé. Bon, léegi kon voilà, donc pour ki doon laajte est-ce que Serigne Touba dafa ñëw rek nekk salafite wala déedéet, jaar nay jaar jaaree en tant que tout, comme tout chercheur, et d'ailleurs comme tout penseur. Bi mu ñëw ne ba ci année bii nag la rejeté nag def ce qu'on appelle table rase. Bon, pas table rase dans le sens méthodique, mais dans le sens doctrinal, parce que doute bi dafay douter et puis gis vérité bi rek mu jeex tàkk, mu ànd doctriné wu ba ni mu génne àddina, maanaam làqu. Voilà.
Asalaamaaleykum. Question boobu sëriñ bi doon tontu pour di laaj ba xam sëriñ bi dafa jiitu woon loolu, dafa am tuuti rek wayu sëriñ bi ñu ciy dolli, ndax dégg nañu fi muy waxe naan mashayiqi sayyiduna Jilaani wa saasali maahu Tijaani, waaye bi dem na déggaat nañu it mu wax ne lii xuttama faaqa bi Jilaani alayhi ridwanu lazi alaani, lii xuttama faaqa bi Abul Hasan tamamtali bi ma bi Tijaani. Wër na lépp, téye na ko, yëngal na ko ci loxoom ba xam dayo bi ni mu toll ak lan la posé, mu xam ne bëgg na lu ëpp lii, mu waññat bi ku jublu ci yonent bi. Ba dégg ngeen fa mu wax naa baana li kulli man lahu maqulu ana wasilati huwa rasulu, baana li kulli man lahu wilaya kaw nii li xaaliqil baraaya aaya. Kon sëriñ bi tëbul tëb rek sos dara, daa jaar ci li nun ñu baax ñépp yor, xool ko ba xam ne lii doyu ko, mu door a waññat bi ko topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sunna.
Asalaamaaleykum. Borom laaj bi bayit la indi ci Sëñ Tuubaa waxe ne ilayka qad tubtu min qawli wa min amali wa min jamii allazi qad kuntu axtaaru. Ci sëñ bi waxe ne yow sun boroom, maa ngi wëlbati ko jublu ci yow di tuub sama wax ak sama jëf ak lépp loo xam ne nekkoon naa di tànnal ko sama bopp, maa ngi koy tuub. Muy laaj nag mu ne jan wax lay tuub ak jan jëf, lan ak lan la tànnoon te bàyyi ko ba di ko tuub. Laaj bu am solo la. Sëñ Tuubaa nee na tuub na ay waxam ak jëfam ak lépp lu mas di tànnal boppam. Di Sëñ Tuubaa di tuub, tuub bàkkaar lañ ci xam, waaye ban bàkkaar? Dañ ne xasanaatul labraari sayyiaatul muqarrabin. Li rafet ci labraar yi, labraar mooy gaay yi Yàlla ñu baax yi, jëf ju rafet ji ñu jëf ba naw ko, ñaaw téef la ci ña jege Yàlla dëgg. Li Sëñ Tuubaa di tuub noonu la demee. Moo di maqaama bi mu toll, ni nga xamee ne waaye Yàlla ni Limaamul Junayd di waxe ne bu nit jublu woon ci Yàlla 100 at walbati ko xefiinu bët rek, dana ñàkk, dana perte ci xefiinu bët woowu lu ëpp li mu amoon ci 100 at yi. Maanaam Yàlla loo ko gën a jege rek, sa lépp di gën a am valeur, sa benn seconde mooy ëpp 1000 ati jaamu Yàlla keneen ku agul ci martaba boobu. Weesu gi nga xam ne nag moom la ñuy weesu fa ñu toll woon, bu ñu geesoo seen gannaaw dañuy xeeb la wéyoon ba rus, ba wan ne suñu borom teggin yi war ci suñu diggante moom joxuma ko ko, lu mel noonu lay tuub. Minute bu ñëw, seconde bu ñëw, mu yokk ci boromam loo xam ne xel mënu koo xalaat, loo xam ne moo ëpp fuuf la mu amoon ci li mu mas a jaamu Yàlla ba bu muy toll foofa. Bu geesoo gannaawam Gis ne fii toll woon na fi, day am kersa, rus rus goo xam ne moom lay tuubaat. Moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax: innahu la yuxaanu ala qalbi fa astaghfirullaha fi l yawmi mi'ata marratin. Leer yi dana muur sama xol ba benn bis rek ma di ci tuub 100 yoon. Maanaam yokk gi muy yokk ci boroom, gaaw gi muy gaaw, bu geesootee gannaawam xam ne fii la toll woon boroom, nii la ko doon jaamoo, nii la ko doon màggale, nii la ko doon joxe teggin, daf koy weesu weesu goo xam ne loola daf koy jàppe muy bàkkaar ba di ko tuubaat. Loolu mooy inna li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqiman. Gis ngeen ci xasida yi ba tàyyi ne Sëñ Tuuba suñ borom lay tànnloo, tuub na lépp lu mas a tànnal boppam ba suñ borom rek lay bàyyi, moo koy tànnal lépp. Gedd na, foñ na, sànni na, wacc na lépp lu mas a tànnal boppam. Li ko Yàlla tànnal rek ci la jàpp, boolewu ko dara te dootu ko booleeg dara ba bu koy fekki. Kon laaj boobu ñaar ngeen tontu woon, lee ngeen jeexal, da ngeen ma bëgg a nax. Aju ci sëriñ lay laaj nan lañ koy defee. Taalib bi nga xam ne dafa gis sëriñ bi muy aju ci moom, wàllu yu dana aju ci kum gisul, beneen wàllu bu ko jiitu woon bu àgg te moom àggagul, mu bëgg kooku jàpp ci loxoom wommat ko ba àggale ko. Gis ngeen ne Sëñ Tuuba ni ko sëñ Asan Salaam, sëñ Moussa waxe léegi fi mu jaaroon, waaye bu mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko bàyyil képp ku du noon man maay sa sëriñ. Dafa janloog yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye bu muy jël wirdu yooyu yépp daf koo jële ci ñoo xam ne yelloo wuñu woon jox ka ko. Loolu moo tax mu wàcc ko gannaaw gi. Nitu kese nag buy jébbalu ci ki mu gis, aslamtu nafsi ilayka la koy wax, jébbal naa la sama ruu wala jébbal naa la sama bopp adduna ak àlaxira. Jébbalu mooy mu bàyyi rek jaayoonteeg nit ki. Faral naa koy misaal ci ne boo tawatee boo ñëwee da ngay jébbal sa bopp médecin bi, ma ne bu la nee bul añ doo añ, bu la nee bul reer doo reer, bu la nee summil sa tubéy sax nga summi ko. Jébbalu mën na weesu loolu, loolu kay mooy jébbalu. Kon nag docteur bi nga xam ne mooy faj sa ruu gi, mooy faj sa xol bi, moo lay yëkkati jëmale ci Yàlla, doo jébbalu ci moom. Yaram kay waxoon nañu sànq ne ruu ko gën a sell, ndax ruu mooy texe, mooy texe di ëllëg. Yaram moom fii buñ ko suulee fii la met itam yem, fii la yëppam yem. Ba nit ki buy dekki beneen yaram lay dekkaale, ndax ruu kenn du ko mbugal, kenn du ko xéewal lu dul ci biir, mu nekk ci biir yaram. Philosophie, maanaam philosophie yi coow nañu ba tàyyi ci ne ndax nit ki yaram wa mu amoon lay dekkiwaale, bay xalaat ne waru la mën a am, ndax duggante yi nga xam ne moom la yaram yi duggante, ndax nit ki day lekk yaramu jàmbur, yaramu jàmbur woowu mu lekk rees dal di nekk deret, deret jooju dal di saxal suux ci moom, mu am yaram, nu dem ba nga xam ne yaramu kii dugg na ci biir yaramu kii ak yaramu kii. Kon bu yomal xiyam bu ñëpp bëggee dekki mat nan lay amee? Ñu posé question yu bari ci loolu, dafa gudd, duñ ci sori, waaye duñ leen di xamal ne yaram wu mu doon, waaye li ci gën a bari mooy weneen yaram, waaye ruu ga woon nga xam ne mooy yëpp mooy dugg ci bàmmeel. Ni ñu faral misaale ne bàmmeel ni mu demee ci néew bi, néew bi fa ruuxam nekk nekkul ci bàmmeel bi, waaye ci buñ ko doon misaal mel ne fiil gu jàpp ca ruuga samp ci bàmmeel bi ba nga xam ne lu ruuga yëg mi ngi koy yëgee ci biir bàmmeel bi, donte yaram bi ràpp na ba nekk suuf itam foofu la koy yëgee. Kon ruu ak yaram wax nañ ko ba tey, dañoo am juróomi façon yi rapport yoo xam ne day changé ci biir dundu nit ki ba soxlawul ñu di ci jaaraat. Kon li nga xam ne moo doonoon laaj bi moo di jébbalu. Ki jébbalu ruuxam la jébbal ki koy tëggaat wala ki koy couleuraat wala ki koy raxas wala ki koy fóot. Ni nga jébbalee médecin bi rek sa yaram bi tawat mu di la faj. Ki nga xam ne sëriñ bi ñuy jébbalu ci moom nag am nay charte, taalibe bi am charte. Ah, xaw ma nag sax laajoon na loolu wala déet, dafa laajoon rek ni ñuy jébbaloo, dégg nga. Waaw, sëriñ bi moom am nay charte. Charte mooy na nekk tabib, maanaam na nekk médecin ba nga xam ne fukki malade bu ñëwee ci moom kenn ku ne mu xam sa jàngoro.
Kenn ku ne mu xam ndax war naa nangu sa njëbal waru wala waru koo nangu, aji texe nga wala doo aji texe. Kenn ku ci nekk amee nga ñaari leer yoo xam ne leer gii day xëcc, leer gii di bëmax, leer gii day xëcc ku Yàlla yërëm, gii di bëmax ku Yàlla yërëmul, ku war a texee di. Cheikhul Kamil boo agsee ci moom dana xam sa jàngoroy xol yépp, ca la lay sante la nga xam ne moo lay saafara. War naa mën a dox sa digganteeg mooy gay sabab sa texee di, ndax mooy yépp du caagi ne mooy gu nekk mooy sabab texee di nit. Ni nga xamee ne jaamu Yàlla gu nekk am na bàkkaar bu muy far, waaye du caagi ne jaamu Yàlla bu ci nekk bàkkaar bu ne lay far, ndax am na bàkkaar yoo xam ne lu dul dundal njaboot ak yërëm leen du ko far. Am na bàkkaar boo xam ne lu dul yërëm mbindee fi Yàlla yi du ko far. Am na bàkkaar boo xam ne julli rek a koy far. Am na bàkkaar boo xam ne xalaat Yàlla rek a koy far. Am na bàkkaar boo xam ne sarax rek a koy far. Naka noonu bàkkaar yi sëriñ bi noonu lay xamee xeetu bàkkaar wu nekk, xam la koy far mu fàggul la ko, xam lay dox sa digganteeg la lay alak ci zahir wala ci baatin mu dox sa diggante moom. Sëriñ bi bu mu def taalibe bi alal li mu koy jox bu ci yoonam nekk, bu nekkee moom ba mu yàgg mu wocc ko dem ci beneen sëriñ bu mu ko naqari, na fekk li koy naqari rek moo di sëriñ ba mu jëm li mu koy jox bu ci yoonam nekk, bu nekkee moom ba mu yàgg mu wocc ko dem ci beneen sëriñ bu mu ko naqari, na fekk li koy naqari rek moo di sëriñ ba mu jëm de mënalu ko dara, te bu toogoon fi man dana mucc. Na fekk ne lu ko naqari loola donga, waaye du caa génne damaa ñàkk sëriñ, damaa ñàkk taalibe, déedéet. Bokk na ci kon ay chartam, bu ko dara itteel lu dul njëriñal taalibe bi, lu koy texeel rek, bu ko dara naqari lu dul liy wàññi taalibe bi rek, waaye moom ci boppam bu ko taalibe bi foñoon wala mu mere ko wala mu bàyyi ko wala taalibe yépp dem wàcc ko it, bu mu ko naqari mukk. Loolu mooy charte taalibe sëriñ. Bokk na ci charte sëriñ yi itam 313 yi nga xam ne dafay nekk ci doomu aadama, amee ay melo melo yu aju ci façonu texeem ak façonu texee dem, bu ko nee jàkk rek na xam siddit bu ci nekk ak lam koy sant, lam koy jëfloo ak bàkkaar ba muy indi ak la koy dindi. Na ko sëriñ dëgg ko. Waxoon naa sànq ne sëriñ bu mat sëriñ bu amoon ay taalib yi gën a bari, yi nekk ci fa gën a sori ci penk, yi nekk fa gën a sori ci sowu, benn bu ci nekk dana nemm ko sa xol nangami yoon ci xefinu bët wu nekk. Loolu lépp bokk na sart. Sart taalibi nag mooy lan? An yakuna bayna yaday cheikhihi kal mayyiti bayna yaday xaasilihi. Néew bu ñu tëral ki koy sang ni mu nekk ci disposition mu di ko wëlbati wet gu ko neex te du bañ, du daas daaslu, noonu la taalibi war a mel ci sëriñam. Lu mu ko sant rek ci àdduna war na koo def, te warul a xalaat lu tax sëriñ bi sant ma lii, bu mu ko xalaat. Bu sëriñ bi defoon loo xam ne li dafa niru lu ñaaw itam ci saahir, bu mu ko sikk mukk ci xolam, bu mu ko dingat ci lamiñam, bu mu ko dingat ci xolam. Na ko xoolee bëtu Yàlla, ndax mooy buntu Yàlla. Na ko xoolee ne sëriñ bi kat ca xadara ba la bokk, maanaam ci pays suñu borom ba, ca xale ya ca nekk di fa fo, sañ fa lu nekk ca la bokk, te lu mu la sant Yàlla la ko sant, dafa set ba xam ne sa lii sa njëriña mu sant la ko. Sëriñ si njëkk si daanañ nattu seeni taalibe ci façon yu bari. Benn sëriñ boo xam ne dafa daan jàngale, mu am ci taalibe yi bu leen xoolee gis kenn ku nekk sa leeru xol mu xam ne mat na sëkk, muy ngëm gi nga ko gëm ak doyloo gi nga ko doyloo mat na sëkk. Mu gis kenn leeram manqué tuuti, mu di ko nattu. Mu gis benn jigéen bu moom boppam boo xam ne ci dëkk bi la nit ñi xam nañ ko. Jigéen ba dal di ñëw fekk fi sëriñ bi toog, mu dal di nuyoo dal di jàll. Bi mu jàllee góor gi dal di jóg topp ko, dal di tëj bunt bi, yàgg fa diir dal di génnaat. Taalibe bi dal di tànq satala ndoxam indil sëriñ bi. Sëriñ bi xool xool taalibe bi, gis ne tuumaal na ko. Mu ne ko xam na ne benn bunt rek am, benn bunt rek am ci pakkus bi mu duggoon. Mu ne ko duggal, duggal nga teg ko ci pakkus bi. Mu dugg gis fa dara. Sëriñ bi woo ko mu ñëw, mu ne ko dama la doon nattu, boo gisee ñi fi ñëw ñëpp seen aajo faju ma yeewi leen te yow yeewiwuma la, lii ma nemmi ko ci yow. Kii duggoon malaayika la, du doomu aadama. Di leen rafet njort ci sëriñ bu ngeen aju ci moom. Bu ngeen ko xasee seet ba ne doy na li ngeen aju ci moom, rafet leen seen njort ci léppam. Benn taalibe bi dafa yàgg lool te seexul, ku ñëw rek ñu yeewi la nga dem, moom muy yàgg fi moom it muy xolam naqari. Benn bis sëriñ bi daal di woo ko, benn taalib bi ñëw ci kanamam yàggu fi, sëriñ bi yeewi ko. Naka mu dikk sëriñ bi bëgg a wax, sëriñ bi xool xolam xam ne kii dafa sikk sàkka, mu daal di koy woo Woo taalibe bi nga xam ne yeewi na ko, ne ko demal nga daanu ca teen bee. Taalibe daal di moom waa ji fi yàgg kat la ko wax. Waa ji bu dawee ba agsi rek yër teen bi gis ne guddi na daal mu taxaw. Ki fi soog a ñëw mu ne ko demal daanu ca teen ba, waa ji daw rek ne taxañu rek ne ci biir teen bi dëw rek. Ñu daal di koy génne, dara jotu ko. Mu ne ko gis nga lii moo tax am naa sama wàll, yow it nga am sa wàll, bu sa wàll manqué dara laa la dul mënal, da nga maa doyloowul. Kon jébbalu ni nga wóoloo médecin bi ba bàyyi kook sa yaram lu mu la sant nga def ko, sëriñ bee ko raw, ndax sa médecin bi dafa jàng ba mën rek, sëriñ bi dafa def riyaada, def tarbiya, def tarqiya ba àgg. Li mu xam ni mu ko xamee moo gën a rafet médecin bi li mu xam ni mu ko xamee, ndax moom xam-xamam dafay jóge ca Yàlla, suñu borom a koy digtal di ko tegtal, lu mu lëntale suñu borom a koy xoolee yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu fekkee sëriñ bu mat sëriñ la, kooku nag kon boo ko joxee sa bopp lu manqué rek ci yow la, waaye du ci moom. Asalaamaaleykum.
Ci moom dafay laaj maanaam taalibe yi ndax ñoom ñu ngi ci yoon ci seen diggante ak sëriñ bi, maanaam ndax ñu ngi jubal, ndax li leen sëriñ bi santan ak ni mu tërale woon mbirum taalibe ak yoon wi, ndax ñoom ñu ngi ciy jaar wala déet. Loolu moom ñaari anam la, maanaam tontu bi ñaari anam lañ koy tontoo. Benn bi la ñuy tontu, bi ci des daanaka moo nekkante mu sëriñ Sam, muy laaju ci seen diine, fàttali na leen ko muy warteef. Waaye li aju ci sëñ bi moom cadre général bi, xam ngeen ne sëriñ bi comme niñ ko waxee woon ca New York, nekk suñu thème conférence, mbirum taalibe ci sëriñ bi dafa doy waar. Ndax tax mu doy waar mooy sëriñ si daay amee taalibe dañ daa jaar ci ay loi. Sëriñ bi moom lu jaar ci loi, dafa amee woon sañ-sañ, nga xam ne li muy defaree kii tey su keneen ko beneen ñëwee du ko defaree noonu suba. Moo taxoon sëriñ bi séddale, xaw ma borom question bi deful turam, waaye sëriñ bi dafa séddale taalibe yi ci niñ ko sëriñ mu dem bindale, daf leen def ñeenti xaaj. Am na suñuy wax sax naan ñeenti xaaj yooyu ñaar la: ki gëm sëriñ bi di ko liggéeyal tey jaamu Yàlla, ak ki gëm sëriñ bi di ko liggéeyal te du jaamu Yàlla, ak ki jaamu Yàlla te gëmul sëriñ bi, ak ki am ne gëmul sëriñ bi te du jaamu Yàlla. Waaw, ñu ne ñaar ñooñu ñoom ñaar ñu mujj ñi ñoom ñu ngi ci ñoom ñëpp ay fenkat lañu, ñu ngi ci ay fen yu leer nañ, maanaam kenn du ci tus, ndax kee moom dub jullit, kii dub taalibe. Ñaari taalibe yi ci des, kenn ki moom dina dugg àjjana kenn du ko xisaab, kenn ki ci des dina dugg, buy dugg àjjana des na ko xisaab. Waaye ñaari taalibe yooyu nag moom la ñu jaxasewaat, sëriñ bi moom la jaxasee séddale leen ñeenti taalibe, ñeenti xaaj. Ñeenti xaaj yooyu ci ni ko sëñ mu dem bindee, sans compter ñi nga xam te ni kenn du leen xam ba baat ni tukki, ndax sëñ mu dem nee na benn li ëpp ci taalibe yi kenn du leen xam baat ni tukki, ndax du ñu feeñ ci jamono li may xiyaam rek la ñuy feeñ. Waaye li ci feeñ moom muy nun ñii ak ñi war a jébbalu ëllëg ba tey tukki, ñi war a jébbalu ñu war leen a xam, ñeenti xaaj la. Ñenn ñi xaaj bu njëkk bi moo ne ñi nga xam te ni ñoom sëriñ bi def leen a tënk ci sariya ak jaamu Yàlla ak jàpp ak julli ak woor, nga xam ne ñoom sariya rek, boo leen xoolee sax yaakaar ne dégg nga ñeneen lañu, dañoo rek yeneen yoon. Muy tudd nañ ci ay nit, bokk na ca sëñ Mbàkke Buso, sëñ Aliou Seck ak Maam Ibra Faty Daamal Daaru Musti. Ñooñu ay misaal lañ ci catégorie bu njëkk bii. Li may boo gisee may cité ñeenti xaaj yi mooy taalibe yi damaa bëgg ñu xam ne ñoom ñëpp mënuñu bokk benn, nekkuñu benn catégorie, maanaam ñun ñi fi nekk nekkuñu benn catégorie, bokkuñu itam benn cadre bu ñu jëngatu ci sëriñ bi, bokkuñu itam nu ñu war a ci sëriñ bi. Loolu laa bëgg mu leer. Xaaj bi kenn ku nekk nag yaay xam ci ban xaaj nga bokk, nga seet nga xool sa bopp ndax yaa ngi dëggal wala dëggaloo.
Waaw, xaaj bu njëkk bi daal moom mooy ñii fii la leen sëriñ bi tënk, naq leen ci biir te mënuñu koo génn, te itam bëgguñu koo génn, sariya rek, te ba léegi am na. Xaajub ñaareel bi nag, ñooñu ñoom sëriñ bi def leen tënk ci yeneen beneen ci beneen mbir moo xam ne du sariya du xaqiqa, mais ci feneen la leen tënk. Fan la? Mooy liggéey ñaq jox sëriñ bi. Waaw, ñoom li seen diggante sëriñ bi moom mooy liggéey sëriñ bi, lu ñu am jox sëriñ bi xaalis. Te sëriñ mu dem nee na moo ne taalibe yooyu day budul woon ñoom benn sëriñ du am kër ga. Te danoo def ne sëriñ Tuubaa nee na bu dul woon taalibe yooyu kër dëkk bi du mag du gën ci dëkk yi, jumaayam bi topp ci jumaa yi, te itam benn sëriñ du am kër ga la gënal, benn sëriñ du am tool ba la gënal. Maanaam pour ñu xam importance su catégorie bii nga xam ne ñoom li leen sëriñ bi, fi leen sëriñ bi tënk moom mooy liggéey rek ñàkk joxe. Waaw, bokku mooy deuxième catégorie. Kooku kenn ku nekk nag yaay seet sa bopp. De troisième catégorie bi mooy ñi nga xam ne ñoom maanaam jarul ma di ca yegg ndax ñoom dañoo daanu wax jël Sëriñ Tuubaa, ñoom ne Sëriñ Tuubaa daal moom mooy kee rek benn yoon mu jeex. Ñooñu bokk na ci maam Cheikh, ña ko bokk na ci exemple maam Cheikh Fall ak Sëñ Mbay Sarr. Waaw, te maam Cheikh Fall xam nga loolu misaal benn bi ñuy joxe ci moom rek da ngay déglu kii li mu wax pour nga xam ne mbirum taalibe ci Sëñ Tuubaa moom sañ-sañ Sëñ Tuubaa dafa bari sañ-sañ, tax na ba bul natt dara, bul natt, bul sëkki, maanaam bul sukk ci sariya wala feneen ci sukkandiku di natt taalibe Sëñ Tuubaa wala diggante Sëñ Tuubaa ko taalibeem. Ndax maam Cheikh Fall nee na xoolal gémmañ goo gis laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah moo tax ñu xar ko. Lii ak mawaahib, lii ak zikr ak mawaahib moom ñu moo def noonu. Waaw, léegi kon maanaam ñu tey tuuti rek ndax maanaam question la boo xam ne ñun ñëpp lay jëriñ ngir ñu gën a mën a gis suñu ëllëg suñu diggante ak sëriñ bi. Li may wax, li ma bëgg a insister mooy Sëñ Tuubaa ci mbirum taalibe bi dafa amoon sañ-sañ, kenn du ko natt ci règle. Voilà, maam Serap Fall nee na gémmiñ goo gis laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah moo tax ñu xar ko, waaye man Ibra Fall saa gémmiñ gi bokku ci, saa gémmiñ gi tax ñu xar ko. Cheikh Ahmadou Bamba saa liggéey ngi nii, Cheikh Ahmadou Bamba lu muy liggéey, kooku foo koy natt? Waaw, ñeenteelu catégorie bi ñoom dañoo gis sëriñ bi dégg ko, ñu gëm ne am na ñooñ sax maanaam ñenn ñi dañoo dugg lu xalwa, ñenn ñi dugg xalwa, gëm nañ ne kii mooy borom jamono, te gëm nañ ne lu mu wax yàlla def ko, ñu gëm ne ku mu gëm yàlla gërëm la. Ñu yàlla ñëw nag wóolu sëriñ bi, jébbalu ci moom ngir àjjana. Waaye ñoom ba ñu defee wala ba noppi nag dañoo topp seen sago nag rek. Waaw, ñeent ñii nag maanaam ñeenti taalibe yi amu ci kok, amu ci yàlla nag moom safara ak àjjana, waaye amu ci kenn kuy dem safara.
Léegi nag waaw, Yàlla nag moomam àjjana, moomam safara. Xaw ma nag daañu isaab kii, duñu isaab kii, kooku xaw ma ci dara, waaye li leer moo dina ñeent ñii kenn du ci dem safara insha Allah. Léegi nag nun ñii kenn ku ci nekk nag yaay xam, yaay seet sa bopp nag yow, ndax yaa ngi dëggal wala déet. Noo koy xamee? Da ngay xool ci ban catégorie nga bokk. Soo bokk ci bii te doo joxe addiya, doo liggéey, doo ñàkk, nga xam ne nekkoo ci dara. Kenn ku nekk yaay xool sa bopp daal. Waaw. Kon ci gàttal nag sëñ Tuubaa moom dafa ne woon ne diggante boobu ñuy wax taalibe ak sëriñ bi, moom mi ngi ci diggante sëñ Tuubaa ak taalibe bi rek. Loo amut ci moom ci yow la. Waaw, wasalaam.
Benn laaj a ngi nii bu kéemaane, boroom laaj bu diggu ci lislaam la laaj, bu aju ci coow lu bari ak werante wu bari. Mu ne dama bëgg sëñ bi nga biralul nu bu la neexee dellu suk Isa alayhi salaam ci jamono, ndax day wàccaat ni Adama ak Awa wàcce, wala day judduwaat ni nit du juddoo buy dellu si. Mu ne loolu lay laaj. Dellu si Isa ci boppam dana dellu si wala du dellu si, ba tey ulama yi coow nañ ci lu bari. Ñi nga xam ne dañ koo weddi, ay yi ñu taawil pour indi dikku Isa dañoo nanguwul taawil booba. Xadis yi ci rot dañ koo woyefal, ñoom dañ koo doyadil. Ay wa in min ahlil kitaabi illa la yuminanna bihi qabla mawtihi wa yawma alqiyamati yakunu alayhim shahidan. Qabla mawtihi, haay damir jooju mu ngi dellu ci Isa. Kon ñu déggee aaya jooju moo di ne ñoom dañu ne amul kenn ci boroom diine yi jóge asamaan, mooy nasaraan yi ak yahut yi, amul kenn ci ñoom kudul ne da nga gëmi Isa balay Isa dee. Ñooñu noonu lañ tawilee aay ñu ne kon Isa deewagul, dina dellu si ci jamono ba ahlul kitaab yépp gëm ko. Wa innahu la ilmun lissaati kama fala tamtaruna biha wattabi'una siratan fa innahu la ilmun lissaati yooyu ñu interprété ko ñoom ne dikku Isa mandarga la ci adduna bu tukki, maanaam taxawuk saa. Xadis yi aay yooyu ñooñu déggee ko ne Isa day dellu si ci jamono. Xadis yi di xadis yu bari yi wax nañ ne Isa bu dellu soo jamono dana fekk Masih Dajjal mi ñuy wax tongal jullit ñi ba bloqué leen ci benn béréb. Yonent Yàlla Isa moo koy rey, bu ko reyee ba noppi li ki ñuy wax Mahdiyu ne moom it mu ngi juddu ci mujjug jamono, daañu daje jamono mook Isa. Bu ko defee fekk na ñu war a julli julli tisbaar wala takkusaan ci seenu wuute, ñu liqaamal Mahdi yu ba mu war a jiite. Yonent Yàlla Isa ne jaleñ Mahdi yu ba ma ko ne ko jiitul ñu julli, mu ne ko yow la ñu liqaamal jiitul. Mahdi yu jiite, Isa topp ci ak jullit ñi, ñu àggale seenu julli, julli yi ci des yépp nag Isa jiitu, Mahdi yu ak jullit ñi topp ci ñoom. Ñu indi xisa yu bare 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 yoo xam ne ay werante la. Li gën a lëng nag mooy Isa dana dellu si ci jamono bii. Xam ngeen ne faral na nuy waxtaane ne waxi yonent lu ñuy taawil la li gën a bari, ndax nit ñi seenum xel moo dul àgg ci interpréter kon na mu gën a jube. Dikkuk Masih Dajjal, dellu si Isa, dikkuk Mahdi yu, nit ñi dañ koy jël à la lettre toujours rek ne ni ñu ko séenoo noonu lay dikke, mën na dikk ba weesu te duñ ko xam, ndax day dikke léeg-léeg dikkiin wuuteeg wañ ko séenoo woon. Waaye gannaaw bu nu seetee ñi ne Isa dana dellu si ak ñi ne Isa duñu dellu si ñëpp, ñi gën a wér lu ñu wax, seen wax gën a nekk lu dëgër mooy ñi ne Isa dana dellu si. Kon Isa buy ñëw na muy ñëwee, Isa xam ngeen ne yonent la woon, Bu dellu see dootu nekk yonent, ndax gannaaw Muhammad sallallahu alayhi wasallam yonent dootu am, Yàlla dootu yónni kenn. Kon Isa buy dellu si di mot li dundam, Yàlla du ko yónni. Isa na mu dikke woon ci àdduna, waxtaane nañ ko ba tey ci conférence, dikkewul ni nit ñi doon dikke, dikkewul saxit ni Aadama ak Hawa dikke woon. Aadama suñu borom dafa yónni Jibril mu tibb ci suuf si, ñu tabax ko ci suuf, suuf la ñu tabax ko. Hawa ñu soqee ko ci Aadama. Alxuraan nirale na leen ci bi nga xamee ne chrétiens yi bëgg nañoo def Isa muy loo xam ne dafa bokk ci Yàlla wala muy lu jóge ci Yàlla, mu ne leen inna masala Isa inda Allahi ka masali Aadama xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun. Mu won leen ni leen ni mu bindee Aadama te amul ndey ak baay, noonu la bindee Isa rek te mu am ndey te amul baay. Loolu waaye waxul ne Isa dañoo tibb ci suuf tabax ko. Xisab Isa akub juddoom ak dikkiinam waxtaane nañ ko ba tàyyi ci ay conférence, yaakaar naa ne soxlawul ñu di ci delluwaat ndax day gudd, guddi gi passé na, jeex na ba noppi. Isa xam ngeen ne bi nga xamee ne roo la gu suñ boroom yëkkati jox ko Jibril, mu war a ñëw ci àdduna nekk genn wàllu nit genn wàllu malaaka it, teewul dafa judd, daf ko jaarale ci jigéen, ba mu jaarewul ci góor it jaar na ci jigéen. Isa ndax kon gannaaw bal rafa'ahu llahu ilayhi wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum, gannaaw suñ boroom al-Mahdi. Waaw, ba tey beneen laaj la bu greffé si, bu ñëw greffé si ci laaj bi. Waaw, ba tey ñu dugg ndax affaire Mahdi bi ma tudd moom itam, Mahdi yu day na ñëw wala du ñëw, ak kan mooy Mahdi yu ak kañ lay ñëw, mooy laaj bi ci des moom itam bi bu doyewaar ne bi woon bi de bi woon sax ak ku gën a simple ndax bi moom dafa complexe. Mahdi yu dina ñëw buñ seetee téere yi jullit ñi, téere yi ñu am gannaaw Alxuraan bi ci gën a wér mooy saxiixul Buxaari, bi ci gën a wér daal mooy saxiix boo xam ne Buxaari ak Muslim daje nañ ci. Xadis boo xam ne Buxaari indi na ko, Muslim indi ko, mooy bi gën a wér ci xadis yépp. Kon gannaaw bu Alxuraan wéyee looloo ci gën a wér, gannaaw bu loolu wéyee xadis bu Buxaari yu rek indi moo ci topp, gannaaw bu boobu wéyee xadis bu Muslim rek indi moo ci topp, gannaaw bu loolu wéyee xadis boo xam ne matal na charte Buxaari yi, charte yi Buxaari yi daan nangu soog a nangu xadis bi ne dëgg la, charte yi mu daan seet ba gis ko soog a nangu ne xadis bi dëgg la, te xadis bi Buxaari yi indi ko waaye seet nañ mu matal charte Buxaari yi moo ci topp, gannaawam bu matal charte Muslim moo ci topp. Kon xadis bi gën a wér ci xadis yi mooy xadis bu Buxaari Muslim daje, Buxaari ak Muslim daje nañ ci dellu si maanaam dikku Mahdi. Ni nga xam ne nag noonu la ko téere yi décrire moom lépp du ay xadis. Ne ñu Mahdi buy ñëw jëmm lay doon joo xam ne day amee xar kanam bu leer ba mel ne Laylatul Badr. Buy ñëw ci sëti yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay bokk. Bu ñëwee dana delloo ci maandu ak jub ci kaw suuf ni muy fekke mu fees ak jeng ak dëng ak tooñ. Bu Mahdi yu moomu ñu ne bu ñëwee dana fi jëlee tooñ diirub lim fi nekk. Waxtu woo xamee ne Mahdi yu ci boppam diirub li muy am ci àdduna bu jeexee, bu fi jógee àdduna dana dellu feesaat ak i tooñaange. Bu boobaa la suñu borom di yebal xeetu ngelaw moo xam ne mbas la ëmb. Mbas moomu nun xamuñu ay microbe bi maladie la boo xam ne day dal di faagaagal nit ñi wala nan lay mel. Mbas moomu day ànd ak ngelaw, ngelaw loolu mooy dugg nit ñi, nit ñi dee. Bu ko defee bu nit ñi dee daañu toog jamono boo xam ne ñi mujj dee dootuñu mën a noyyi ndax xet nit ñi kenn du am kenn ku la suul, ni ko téere yi waxe, ba bi suñu borom di yebal ay malaayika ñu dikkee melaw ngelaw fang leen ñoom ñëpp daane ci géej gi. Mooy waxtu woo xam ne dem nañ ba ub bunti tuub, bu ñu ubbee bunti tuub ba Mahdi yu dem la loolu di soog a ñëw. Mahdi yu nag neewuñu béréb sàngam lay ñëwee, kenn ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam lay doon, koo xam ne dafa bokk ci ay sëtam. Xam nga bu ñu nee sëtu yonent maanaam sallallahu alayhi wasallam, ku war a doon sallallahu alayhi wasallam du caa génne koo xam ne kii doomam nga ci deret rek la, ndax képp koo xam ne nekk nga xutbul xaw su doonuloo nañ la yonent bi sallallahu alayhi wasallam, shérif nga boole ci la nga nekkoon. Mahdi yu bu ñëwee daraja jooju lay indi. Isa bu ñëwee daraja saxaaba lay indi. Ba tey Isa mi nekkoon yonent te ñëwoon lu jiitu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, gannaaw gi mu dellu siwaat dikkeetul dikku ñu yónni moo xam ne dafa war a sos Benn diine déedéet, dafay ñëw ci diine yonte Yàlla sallallahu alayhi wasallam, saaba lañ koy jàppe, saaba lay indi. Ba tey mu gën a kawe daraja Mahdi mi nga xam ne bu dikkee xutbul xawsu dara maqaam xutbul xawsu lay taxawee. Xutbul xawsu charte yi ñu ci waxoon mooy Mahdi bu ñëwee dana lëkkoog dikkuk Isa, ñoom ñaar daañu daje ànd julli juróom-ñetti yoon yoo xam ne ñoo koy bokk jullee ndoo. Mahdi yu ak fu mu mën a juddoo baabu lu din lay dajeeg Masih Dajjal ci sharq, maanaam ci boori Dimask. Mahdi yu dana teew foofu ci béréb boobu. Mahdi yu ak lu mu mën a doon melow doomu aadama lay dikkee te day juddu ci xeetu doomu aadama. Nit la koo xam ne day bari xam-xam, nit la koo xam ne day sawar, day wér, day ànd ak kattan, ànd ak xel mu mat sëkk, te nit lay doon koo xam ne kii ku rafet lay doon, ku sawar, koo xam ne kii bu ñëwee fit wi muy àndal, wax ji muy àndal day ànd ak xaal boo xam ne lu mu wax ñëpp dañ koy dégg te kenn du ko sañ a bañ. Bu nit la koo xam ne bu ñëwee kenn ku nekk la mu woote da nga ko nangu, da nga neen kii li mu wax dëgg la, ndax day ànd ak mandarga yoo xam ne li muy doon day dëggal li mu nekk. Nee ñu bu ñëwee moom Masih Dajjal mi nga xam ne dana dajeek moom ak Isa muy ñoom ñett, Masih day ànd ak ñaari malaayika. Bu ne man maay suñu borom, maay Yàlla mi leen moom, malaayika mi mu àndal, malaayika mi daf naan fen nga, mii ne wax nga dëgg. Dana sax ci dénd bi 40 guddi. 40 guddi yooyu benn bis bi dana mel ne at, benn bis bi dana toll ne weer, benn bis bi dana toll ne ay bés, benn bis bi day mel ne bis yii. Ñu laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ndax bu keroogee boo xamee ne am na bis bu mat at, ndax jullit bis dana nu ci doy, maanaam juróomi julli? Mu ne déedéet, waaye da ngeen di nattale, ndax bis boobu day yàgg ba yàgge ne at du ngeen ci mën a julli juróomi julli rek mu doy leen, kon da ngeen di nattale waxtu woo xamee ne jamono yi amee na nu montar, xanaa bu boobaa bu fekkee ñu amee montar daañu mën a nattale ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee. Ci loolu la ñu dëggee ba xam ne pôle nord fi Esquimaux yi nekk, nga xam ne daañu toog ñu am guddi léeg-léeg wala bëccëg boo xam dana durer juróom-benn weer wala juróomi weer. Ñoom itam jullit benn bis bu ñu nekkee ci guddi wala bu ñu nekkee ci bëccëg, jullit benn bis du leen doy. Ñoo ngi ko tibbee ci loolu nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaal ci dikku Mahdiyu. Kon Mahdiyu day juddu. Isa am na ay wax yu ne du juddu, dañuy jekki-jekki gis ko, waaye wax judd wax yu doye dee doye di la, ndax ñooñu dañoo dëgg ci ne nam demee woon. Xam nañ ne Isa bi mu demee dañ koo gisaat, dafa dellusiwaat ci kaw suuf ci kaw waxi ñenn nag, ndax Isa yahud yi reyuñu ko ci li alquran wax, ndax Juda la ñu rey. Juda mooy workat boobu nga xam ne ba léegi workat dañ koy wax Judas. Isa dafa nekkoon nit koo xam ne moomul woon dara ci àdduna, amul woon dara, amul woon dara, dara takku ko ci àdduna. Ni mu nekkee woon gën mocce malaayika, mocce nit, bi mu dikkee itam bëggul dara ci àdduna. Ñett la moomoon ci àdduna: peñ bi muy peñee boppam, doj bi muy gaganaayoo bu tëddee, mbatt mi nga xam ne moom lay ase ci dex gi di naan. Mu dox benn bis ba gis kuy as ñaari loxoom di naan, mu sànni mbatt ma. Dox bis ba gis kuy peñee boppam ay loxoom, mu sànni peñ ba. Gis koo xam ne day njaganaayoo xasabam bii nii, mu daal di sànni doj ba. Moomul dara ci àdduna, bu fi jógee dara du ko takk, nga xam ne kenn du ko mira amu, kenn du ko miraas, bu yem daanaka soxlawul jullee, ndax takkul ci meddum àdduna mi, dara topp ko ci. Mocce nit la, mocce doomu aadama. Loolu moo tax ba tey Muhammad sallallahu alayhi wasallam gën a mat, ndax gannaaw yorul kër, mënu la yoonal kër nañ koy doxale, lan mooy xàqi borom kër ak soxnaam, lan mooy xàqi doom, lana war, yu yëpp mënu ko woon a matal. Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne yoon suñu borom nee na ko wa innaka la ala xuluqin azimin, nga xam ne dafa dikk nuróog doomu aadama yi ci lépp te gën a mat lépp, ba suñu borom ne ko wa innaka la ala xuluqin azimin, mooy yonent bi nga xam ne moo gën a mat ci yonent yi. Kon bu nee Isa dana dellu si, wax ji gën a lëng mooy day judduwaat. Bu dellu see moom it kenn du ko werante, Mahdi yu kenn du ko werante, Isa kenn du ko werante. Amma Masih Dajjal, misaal yi ñu ko misaale lépp aajo na taawil, maanaam interprétation, ndax ñaari malaayka yi muy àndal bu wootee ne moom mooy Yàlla, malaayka mii ne fen nga, mii ne wax nga dëgg, jubluwuñ ci lu dul ne lëntal xel nit ñi. Ndax àndal bu wootee ne moom mooy Yàlla, malaayka mii ne fen nga, mii ne wax nga dëgg, jubluwuñ ci lu dul ne lëntal xel nit ñi. Ndax Mahdi bu ñëwee nee ñu day amee ajjanaam ak safaraam. Loolu ba léegi gis nañu xeetu nit yoo xam ne ay xeeti xeet, ay état yoo xam ne daanaka mën nañu ne amee nañ seen àjjana ak seen safara. Ku leen topp ñu dugal la ci àjjana ji, ku leen mooy ñu dugal la ci safara si. Maanaam ñu jafeel la lépp looy wut, nga nekk ci métti, naqaru dund, dund gu naqari goo xam ne gu xat lay doon, goo xam ne yaa ngi mel ne ku nekk ci safara. Ñu ne ñaari malaayka yi muy àndal, te kii naan wax nga dëgg, kii naan fen nga, kii naan ko wax nga dëgg, ki naan ko fen nga, La ki naan wax nga dëgg moom la naan wax nga dëgg, yow mi ko ne fen nga. Nga xam ne boo ko déggee da ngay defee Masiix Dajjal lay wax naan ko wax nga dëgg, fekk malaayka mi koy fen loo la naan wax nga dëgg, yow mi ko fen loo. Loolu luñ ci jublu, dañu ne day lëntal, ndax bu dikkee day ànd ak ay mandarga yoo xam ne day mel ne mandarga yi dëgg yu koy dëggal, te fekk li muy wax yépp dara du ci dëgg. Mooy buñ ko seetee ne science dana dem ba daanaka di weddi yoo xam ne religion la, di indi ay tegtal yoo xam ne léeg-léeg nit ñi dañ ciy teg seen bët, muy ay man-man ak i xam-xam yoo xam ne fi ñu koy sës ci lëndëm la, ndax lëndëm mooy lépp luy dox diggante nit ki ak boroomam, lépp loo xam ne ajuñu ko ci alquran ak hadis. Nga xam ne bu dee xam-xam itam, xam-xam la boo xam ne fas shari ak teg xam-xam nga xam moom lañ ko war a utiliser, jëfandikoo ko, ndax xam-xam ak maanaam yar, éducation, ñoo ànd juddoondoo ci àdduna keroog bi suñu borom wàccee aadama ci foofu. Ndax bis boobu la wa allama aadama lasmaa kullaha, keroog la xam-xam tàmbalee, keroog itam la teggi yar tàmbalee, ndax keroog la aadama tàmbalee waar malaayika yi, di leen jàngal, ñu tegal ko chaise mu toog ci, muy seeram, muy jàngal malaayika yi ngir ëpp leen xam-xam raw leen. Ñoom ñaar nag bu fekkente ne dem nañ ba kenn wàññiku ci rek, yàqu-yàqu àdduna dal di yàqu. Léegi nag gis nañ ne yàqu gi am moo di science dem na wacc éducation. Bu boobaa nag nu xam ne dafa teguwul ci iqra bismi rabbika, ndax bismi rabbika ji nga xam ne moom la alxuraan tàmbalee mooy iqra tekkiwu rek jàngal, mooy lekkal ci sa turu borom, naanal ci sa turu borom, liggéeyal ci sa turu borom, lépp looy def na nga ko def ci sa turu borom, mu ànd ak yéene jaamu yàlla, ànd ak fas yéene jëriñ mbindeef yi. Loolu mooy bismi rabbika. Bu fekkee ne science nag bismi rabbika daf koo lal, gànnaay yi ñuy liggéey yépp dootuñu ko liggéeyee gànnaay, dañ koy liggéeyee loo xam ne day dundal xeet yi, day far ay ràgg ci kaw suuf, day far ay tawat ci kaw suuf, day dindi féewoo gi nit ñi féewoo, njëkkante gi ak ëpplante gi ak gaañante gi ak seetaanante bi yépp lay dindi. Nga xam ne kon day tax doomu aadama bi ñu nekk benn ni ko lislaam santaane. Loolu la lislaam indee science. Iqra bismi rabbika foofu la tàmbalee, foofu la wuuteeg iqra bismil ilmi. Bismil ilmi nag bu fekkee ne ismul ilmi la nit ñi jànge, science li muy jur mu di ay gànnaay, dañ koy reyantee, dañ koy ëppalantee, kenn ku ci nekk ku mën a mën sa moroom nangu lim amee nga def ko. Képp koo xam ne itam mën nga tëral ak fiir goo xam ne day tax mu rax ci sa kaw moroom ba nga raw ko, wala nga nangu lim amoon, wala nga gañe ko, wala nga gën ko, da nga koy def. Loolu fa la ñu wutee. Kon bu nu dellu see ne Isa dafay juddu, mooy yàqu gi am moo di science dem na wacc éducation. Bu boobaa nag nu xam ne dafa teguwul ci iqra bismi rabbika, ndax bismi rabbika ji nga xam ne moom la alxuraan tàmbalee mooy iqra tekkiwu rek jàngal, mooy lekkal ci sa turu borom, naanal ci sa turu borom, liggéeyal ci sa turu borom, lépp looy def na nga ko def ci sa turu borom, mu ànd ak yéene jaamu yàlla, ànd ak fas yéene jëriñ mbindeef yi. Loolu mooy bismi rabbika. Bu fekkee ne science nag bismi rabbika daf koo lal, gànnaay yi ñuy liggéey yépp dootuñu ko liggéeyee gànnaay, dañ koy liggéeyee loo xam ne day dundal xeet yi, day far ay ràgg ci kaw suuf, day far ay tawat ci kaw suuf, day dindi féewoo gi nit ñi féewoo, njëkkante gi ak ëpplante gi ak gaañante gi ak seetaanante bi yépp lay dindi. Nga xam ne kon day tax doomu aadama bi ñu nekk benn ni ko lislaam santaane. Loolu la lislaam indee science. Iqra bismi rabbika foofu la tàmbalee, foofu la wuuteeg iqra bismil ilmi. Bismil ilmi nag bu fekkee ne ismul ilmi la nit ñi jànge, science li muy jur mu di ay gànnaay, dañ koy reyantee, dañ koy ëppalantee, kenn ku ci nekk ku mën a mën sa moroom nangu lim amee nga def ko. Képp koo xam ne itam mën nga tëral ak fiir goo xam ne day tax mu rax ci sa kaw moroom ba nga raw ko, wala nga nangu lim amoon, wala nga gañe ko, wala nga gën ko, da nga koy def. Loolu fa la ñu wutee. Kon bu nu dellu see ne Isa dafay juddu mooy wax ji gën a dëgër, Mahdi yi dafay juddu mooy wax ji gën a dëgër. Masih Dajjal ndax day juddu wala du juddu, kooku moom ulama yi werante ci lu bari. Am na ñoo xam ne dañ dem nañ ba ne état d'esprit la boo xam ne day dajal àdduna, ndax ñu ci wax ne dana dajale mboolem pakki àdduna yëpp ba mu des ñaar, Madinatul Munawwara ak Makkatul Mukarrama. Bu ñu demee ba léegi daan gis ne xikma la suñu borom jëfe bu rab moo di bi nga xamee ne waa Makka amuñu doole te démocratie xewagul, jàpp jaam ak colonisation moo xewoon. Suñu borom dafa def Xijaaz dara néewu fa loo xam ne kenn dana ko xemmeem pour dem di leen jéem a dominer, amul mbay néewu fa, suuf sa ba xamuñu ko, amul dara luñ fa xemmeem. Bi nga xamee ne dem nañ ba nga xam ne colonisation xewi na, suñu borom feeñal essence bi, ñu soog a gis nag ne essence ni waaye kenn waratula coloniser kenn, muy xikma. Xikam boobu ba tey ñuy tëral ci seen yoon ne yéefar du dugg Makka, du dugg Madina. Ba tey kon li ñu waxoon ne Masih Dajjal du dugg Makka, du dugg Madina, mbooleem feneen fu ci des nag ci pàkki àdduna yi dana fa dem. Nan gàttal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Jeex na, nu lay am na benn tontu waaw.
Waaw, ndax julli day dafa jot. Question bi moom lii rek la, maanaam kii dafay laajte xasaayid yi, maanaam solo bi mu am, ndax Yellul nun murid yi ñu jéem ko tasaare ci àdduna, ci monde musulman, ci réew jullit yépp, ngir jullit yi mën cee war cee jariñu, mën cee jariñu. Ak ndax maanaam li ñu wax, li ñu ni ñu maanaam ñuy jox rénovation, maanaam ak yeesal ci diine ak defaraat ci diine, réforme, ndax loolu itam mën nañ koo appliquer ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Li aju ci question première phase bi mooy xasaayid yi moom, xam nga lenn la wuuteeg wird, maanaam njariñ ci wàllu njariñ lay wax, ndax wird ci boroom xam-xam yi li ñuy wax du wird du yóbbu kenn àjjana. Maanaam boroom xam-xam yi ci islam nee nañu wird, ñoom ñëpp d'accord nañ ci loolu, wird du yóbbu kenn àjjana, te itam du yeggale kenn ci Yàlla. Wird, njariñu wird leen rek la, mooy boroom wird wi xëy na gëm na ne moom lee mu génn àddina, te ëllëg njabootam ak i taalibeem daañuy ñëw te du leen fekke, mu bëgg barkeem bi li ko suñu borom jox ci barke mu toxal ko ba ñooñu mën cee jot, mu nas ko ci wird bàyyi ko fi ngir ku jëfandikoo wird woowee barke ba dugg la. Jeex na, wird foofu la yem, waaye du la yeggale ci Yàlla, du la yóbbu àjjana. Sëriñ bi bi mu ñëwee xëy na ginnaaw moom nekkul woon sëriñ yem ca, te xam na mbirum wird ni mu demee, te xamante it wax na leen léegi ni mu nekkee woon barab bi nga xam ne son xoolub suñu borom ci mu la doon sotteeku. Won naa leen ni itam ni li taxan moom ni mu gisee woon mbooleem yoon yi nëbbu te mu war te doomu aadama bi war cee jaar ñaan ci boroomam, ak waxtu yi ak seconde yi ak minutes yi ak barab yi. Buñ nee barab yi ak waxtu yi mooy guddi gi yépp day gis ban heure yi nga xam te ni ku ci loo ci ñaan suñu borom nangu, ak guddi yi ak waxtu yi nga xam ne kenn waru cee ñaan. Barab yi it noonu la koy gisee. Te alquran aussi li muy rëy rëy rëy.
Mën nga àggale, continuer àggale.
Waaw, maanaam li muy rëy rëy alquran ci boppam dafa bari mbóot, dafa mbóot yi mooy li nëbb, mooy baatin bi. Loolu itam Yàlla daf koy won sëriñ bi ci message mi ñu joxe woon léegi. Ci biir nag programmation boobu li ñu mën a tudde programmation divine, maanaam pré-programmation divine, nga xam ne Yàlla programmé woon mbóoti yëpp, barke yeeg mbóoti ak secret yi, te mu won ko sëriñ bi, te loolu la sëriñ bi doon basé pour bind xasaayid, def ci pas seulement daf cee def barke bi mu bëgg taalibe yi jot ci, pas seulement daf cee def aussi maanaam njariñ yi nga xam ne ak yoon yéegukaay yi nga xam ne taalibe yi moom la ñu war a jaar yéege yegg ci seen borom, ak fi ñu war a jaar ngir defar seen bopp, fóot seen bopp ci bàkkaar ak ci ak bari tuyaaba. Waaye xasaayid yi loolu lépp mooy baatinu xasaayid yi, waxuma ko, mais dama wax ne xasaayid yi dafa ëmb li ñuy xalaatu Sëriñ Tuubaa, maanaam boo xam ne daf bokkul ak baatin xalaatam, message bi mi ngi ci xasaayid, message boobu mi ngi ci xasaayid yi, te mooy la pensée mouride, loo xam ne dafa intéressé ñëpp, même boo nekkut jullit daf la intéressé. Mu nekk kon lu ñu war a pas seulement nañ ko lu ñu war a propager comme ni nga ko waxee ci question bi, mais lu ñu war a jàngaat la, war ko tasaare, war ko relire, àdduna bépp jot ci. Loolu effectivement devoir la boo xam te ne nii nun la incombé, nun les mourides avant tout. Mais surtout que ne message Serigne Touba bi mi ngi ci xasaayid yi, maanaam sa pensée mi ngi ci xasaayid yi. Waxuma baatin beeg barke beeg mbóot yi, waxuma ko, ma nga yooyu dama ko jëlale, mais pensée mi ngi ci biir xasaayid. Donc qu'est-ce que c'est le mouridisme? Pour nga répondre loolu, il faut que nga consulter xasaayid yi, relire les xasaayid. Wasalaam. Way pour Maam Cheikh Ibra Fall, pour Maam Cheikh Ibra Fall ci 2 minutes. Maam Cheikh Ibra Fall dañ koy gàttal ci ñaari point. Benn bi moo di ne li ñuy wax nit zuhdu mooy nga abandonné addina bi, jékki-jékki rek ci benn société boo xam ne dafa bon, politique bi kii, nga jékki-jékki ñëw tëju.
Dootoo génn, dootoo dem ci kenn di jaamu sa borom. Loolu dañ ne loolu ni borom pensée wax, dañ ne loolu position la. Loolu ci boppam rek mën nañu cee atte ci réew ma, parce que c'est une révolte indirecte. Maam Seera Fall ci jamono ji sëñ bi génnee booba, wër gi mu wër sëriñ bi, dajeeg sëriñ bi, daal di ànd ak sëriñ bi, jébbulu wéy ak moom ca loola. Loolu position la woon, maanaam attitude la boo xam ne ci lañ koy atte, parce que léegi pour ñi nga xam dëkk woon ñu murit, pour ñoom déjà Cheikh Fall ko far na ak sëriñ bi. Pour tubaab bi itam, kon kii ëpp moom ak sëñ bi benn la, parce que ànd na ak moom. Kon loolu position la ci réew ba mu nekk, nga xam ne dañ ko doon atte. Loola dafa ëmb maanaam expression la indirecte, maanaam waxiin la woo xam ne Maam Cheikh Fall ba ko bëgg na wax, mais comme que moom daawul waxee làmmiñ, jëf la daa waxee, mu moo tax mu defee noonu pour wala ne kon moom ne kenn mënatu ko cité ci benn tariixa bés ni keroog. Léegi dañ ko cité ci yoonu sa salafa yi Sëñ Tuubaa xàll, kon mu nekk salafit benn. Ñaareel ba moo di ne Maam Cheikh Fall encore ci rénovation yeesal na, ndax yoon wi mu fekk ñëpp doon ci jaar ci wut Yàlla ci tasawuf, bi mu ñëwee jaaru ci te yegg na ci Yàlla. Te tey boo demee di jàng, tey boo ñëwee tey di chercheur suuf fii boo tudd Xalaaj Ibn Arabi, koo mën a dem bëgg chercher ci moom fi mu jaar ba yegg ci Yàlla, dañ leen ab téere ma ngi nii, sa pensée est là, ay livre ma ngi nii, document yaa ngi nii. Ma ba mu gis Maam Cheikh Fall mu jaar ci yoon te moo ko tëral, yegg ba yegg ci Yàlla, di ca yeggale ay nit, te yoon waa ngi fi. Te boo ñëwee mën nañ la ko woon nga jàng ko, mais duy téere, du lu ñu bind, mais ay instrument la ak i matériel, ay ngajju la, dégg nga, ak i jaasi, ak i daggi ci bërigo, ak xam ak i xab. Te yooyu voilà les documents de Mame Cheikh Fall. Te boo andee ay spécialiste bu ñu utiliser, bu ñu étudier loolu ak benn sociologue ak soufi ak philosophe, daañu la woon ne la document yi am importance ngi nii. Te itam nag li mu jëfandikoo ba yegg ci Yàlla, c'est la première fois mu am, kon yeesal na. C'est que temps bi moo xat, moo tax ma tombale ko noonu, waaye yeesal na ci tasawuf, muy yoon boo xam ne moo ko jëkk, moo ko mujjee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum bokki jullit yi, waxtaan waa ngi noonu. Li nga xam ne jotuñu ko àggale ci laaj yi, Sëriñ Sam ak Sëriñ Saliou ak boroom xam-xam yi ne ci barab bi yépp, fekk sëriñ baa ngi fi rek, lu waay bëgg xam na nga ñëw laajte ko. Jataay bi nag li mu ñu mën a woon rek mooy wane ne lii lu am njëriñ la ci noonu, waaye bu ñuy xaar ba jataay yu mel nii ñu door koy sàkku. Kàggu gaa nga Tuubaa, waaye Yàlla dogal na ñi ngeen gis ñu ñëw tey yéen wuñu téere yi, dañoo ñëw ak seen jëmmi bopp, comme la imam Shafi waxoon ne ilmi ma'i haysuma yamamtu yatba'uni sadri wi'aun lahu la batna sunduqi is kuntu fil bayti kana al ilmu fihi ma'i aw kuntu fi suuqi kana al ilmu fi suuqi. Jëmm yi Yàlla teg fii, seen xam-xam mën nañ ko bàyyi ca kër ga, seeni téere mën nañ ko bàyyi seen kër, waaye seen xam-xam mi nga ànd ak ñoom seen dënn, fu ñu dem rek ña ak moom. Te loolu lépp ci baatinu Sëñ Tuubaa la. Kon mbir mi buñ ci gàttañ lu ci ñàkk a xam, bu ñuy gàttañ lu ci laaj, ndax nit lu mu xamul te gis ku ko mën a wax war na koo mën a laaj, muy ci lislaam, muy ci Seex Ahmad Bamba, muy ci geneen fànn bu mu mën a doon. Nit nag war naa xam boppam, war naa xam keneen, ndax boo xamee keneen xam sa bopp, da nga xam yow yaay kan. Ci biir loolu nag ñu ngi tëj waxtaan wi, du suñu sago, du suñu coobare, waaye nag noonu la mën a toll ba beneen yoon. Ñu bañ a fàtte nag leeral yi fi am ak ndénkaan yi fi juddoo, te fexe ba mu nekk bis bu set mu nekk bind ci noonu.
Ñu mën cee jëriñu tey, mën cee jëriñu suba, mën cee jëriñuwaat ba bis bii di dellu si waat déwén. Waaye bu nu fi jóge rek mu mel ne nit ñu daje woon, ndax am na zahir, am na baatin. Lim ci bu ñu tàggoo it te ñaanuñu ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp di ay kilifa, toog ne ak sëriñ Sam ñoom ñi ne ñëpp tàllal ñu ñaan Yàlla defal nu jàmm, boole suñuy xol ñu nekk benn ba mën a liggéeyal Yàlla ak yonent ba ak Sëriñ Tuuba te dara bañ ko yàq, te lu ñu liggéey Yàlla ñu ko fulal bi jaay Xaadimi Rasul.
Wax ak yow.